Khalil TV, mbokk yi, seen YouTube bu bees tax bu leen dikkal, fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci ay programme yu doy waar yu mucc ayib na ci lu jëm ci wàllum politique, débat, société, religion, culture, sport. Mbokk yi, yëpp ay programme li yoo xamante ni fas yéene nañoo ñëw ànd ceeg yéen. Khalil TV di Pan African TV bi nga xam ne, mbokk yi, moo leen ñëwal ci jamono. Kon nag mbokk yi, dee leen abonné, waaye itamit dee leen koy partagé. Bul fàtte nag bouton notification bi nga xam ne moo lay may saa su nekk suñu bépp vidéo bu ñu dugal di nga ko mën a jot ci saa si.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal ci Khalil TV, télévision askan wi. Mbokk yi, kon mbir mi nga xam ne moo xew fële ca kër Ndiaye Lo ni ki guddik àjjuma jàpp li nga xam ne moom mooy samedi, xew-xew bu ñaaw boobee nga xam ne xew na fi nga xam ne mooy kër Ndiaye Lo, di boutique boobu nga xam ne moom lañ fa dajji. Moom li nga xamante ni loolee nga xam ne moom la bandi yi def, mu nekkati lu ñaawati ci li nga xam ne moom mooy Sénégal, mu nekkati lu doy waar loo xamante ni it wax fa dëgg Yàlla jar naa jóg nag taxaw ci tembe ngir mbir mi mën a dakk ci li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal. Ndax mbirum agression bi fi mu nekk nii ëpp na loxo, jéggi na doyo ci réew mu doy na Sénégal. Ana sécurité bi? Ana nguur gi? Ana askan bi? Seetaan bi ëpp na. Mbokk yi, lii yëpp dañu bëgg ñëw ñu waxtaan ci ak yéen, ñu xool ñun suñu xalaat biñ ci am, nan la ñu mën a def ba mbir mi jóge fii, waaye yenn solution tamit lañ ci war a mën a taxawee. Waaye balay loolu yëpp, dama bëgg ñun ñëpp ñu ànd ñu ñëw ñu dem seetaanandoor vidéo bi. Buñ ci duggee nag, man itam ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy suñu commentaire ci mbir mu ñaaw mii nga xamante ni xewete na ci fii nga xamante ni moom mooy kër Ndiaye Lo.
Mu ngi noonu kon mbokk yi, mu mel ni kon mbir mi moo xewete fi nga xam ne moom mooy Kër Ndiaye Lo. Gis ngeen ko, ñun ñoo ko seetaanandoor ñun ñëpp ci li nga xam ne moom mooy vidéo bi. Nga gis tey ay bande yoo xamante ni yore nañ seen pick-up bu weex tàll, plus de daanaka huit personnes, yore seen i ngànnaay, yore seen i sac armé wu, dem fekk butigu jàmbur boo xamante ni daan na dooleem ba tabax lu mel noonee nga xamante ni ay millions yu baree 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 bari la. Nga gis groupe boobu noonu xalaatuñu lenn lu dul def seen waajal seen programme bu am solo, jël seen i arme, seen i matériel yu mën a dajji boutique, dal di ñëw jël seen pick-up dem dajji li nga xam ne moom mooy butigu jàmbur, jël fa daanaka niñ ko waxee plus de 30 millions ak ay bagages yu baree baree bari. Comme ni nga xam ne noonu lañ ko seetaanee, gis ko ci vidéo bi, ñun ñëpp ñoo ci bokk yem. Mbir mi nag nekkati mbir mu doy waar, xeweti fële ci fi nga xam ne moom mooy Kër Ndiaye Lo. Waaye xam ngeen ne bu yàggul tamit fële ci Asalem am na lu mel noonu loo xamante ni xewoon na fa. Gis ngeen tamit Aziz Dabala li nga xamante ni xewoon na fa. Mbir mi nag nekk loo xamante ni lu doy waar, loo xamante ni nag jot na sëkk ak barke nag ñu jóg ci nag taxaw ci bu baax a baax. Dama gëm ne état warta mën a seetaan benn yoon li nga xam ne mooy askan bi ñuy loru ci li nga xamante ni lu tegewut fenn la. État warta mën a seetaan ay bandi yoo xamante ni yor nañ seen i oto, yor seen i matériel, xalaatuñu si lenn lu dul rek maanaam nu ñu mën a def rek ba dajji li nga xam ne mooy butigi jàmbur, jël li nga xam ne mooy alalam. Yow nit kaa ngi xoslu, xam loolu muy xoslu, kañ la ko commencé xoslu, xamoo naka la ko xosloo ba am li mu am, xalaatoo lenn lu dul ne rek yow nga xalaat dem dajji boutique ba fas yéene jël li nga xam ne mooy li fa nekk. Loolu nag ñaaw na te ñaaw na foofu ñaaw di yem, waaye metti na tamit lool. Lii nag nekk loo xamante ne fu mu nekk nii wax dëgg Yàlla jot na sëkk nguur gi jël ci ay matuwaay yu mat sëkk. Matuwaay yi bokk lu dul nag ñu fexe jël ay daan yu tàng jër yu diis gann teg ko ci kaw ñëpp ñi nga xamante ni rek jàpp nañ ne ñoom ñu ngay dox ci mbir moomee. Ndax bu ngeen xamee, bu ngeen gisee tey li xew fa keroog Asalem ba ci gu nar gab kam, ay agresseur agré doomu aadama, nga gis tey jii doomu aadama yi nga xam ne ñoo fa nekkoon, muy askan bi nga xam ne ñoo nekkoon foofu, daanaka dañ doon seetaan. Man nag li ma gën a jaaxal nag ci Sénégal moom mooy seetaan gu metti gi nga xam ne moo xew. Ana police, ana gendarmerie, ana ñi nga xamante ne tey jii ñoom ñoo nekkoon ci mbedd mi jamonoy Macky Sall? Police yi nga xamante ñoo feesoon dell ci li nga xam ne moom mooy mbedd mi, ana gendarmerie yi nga xam ne ñoo feesoon dell ci mi, ana seeni escadron yi ñu amee woon, ana seen pick-up yi, ana seen char de combat yi, ana seen fetal yi ñu yoroon? Mbir mi nekk loo xamante ne nag tiital na ñëpp, te nag fi nekk ni jot na sëkk nag ñu jël si ay taxawaay, xool mbir mi naka la war a mën a dakke, parce que lii nag jaadootul benn yoon ci réew mu mel ni li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal. Ndax xoolal tey ji li nga xamante ni moo xew Kër Ndiaye Lo, xoolal ay boori 3 heures jàpp 4 heures du matin, ñoom ñu ngi gaare seen pick-up di def li ñuy def. Xoolal tey ji ñi nga xam ne ñoom ñoo yore seen oto di romb ci li nga xam ne moom mooy tali bi, faalewuñu leen, yëguñu leen, toppatoo wuñu sax mbir moomee. Mu mel ni kon seetaan bi jéggi na dayo ci li nga xam ne moom mooy li xew Sénégal. Xool leen mbir mi nga xam ne moo xewoon Asalem, la fa nekk, seetaan gi jéggi na dayo. Nga xool taximan boobu nga xamante ni jëf ju bon joojee nga xam ne def na ko, nga gis ñoo xam ne ñoom ñu ngi agressé, nga yore sa oto war a ñëw foncé seen kaw ngir sauver ki nga xam ne moo la ñoon agressé, waaye defuloo ko lu may yow yaa ngi xool naka ngay amee ci xaalis boobu. Ba gis nga tey kookee la ko ca topp mooy teg nañu ko loxo, yóbbu ko ci li nga xam ne moom mooy kaso bi. Mu mel ne nag mbir moo xamante ne daal li kooku di doon wax Oustaz Seck, mel na ni waxam ji fi nekk nii day doog a commencé ñëw, mooy ne waxoon na ne daal askan bépp, ngeen jégal ma ci kàddu yi Oustaz Seck waxoon de, olof moo ci gën a doy waar. Ndax olof, ndax boo àndee ak njaago, ay ñaari njaago bu ñuy xeex, suñu àndee su kenn ki di xeex njaago bi day sot, bu fekkee ay naar ñoo ànd di xeex, bu kenn ki di xeex dañuy sot. Waaye olof moom bu fekkente ne dañoo ànd moom, kenn ki di xeex, keneen ki daan ko ay gaañ nag ma fekk kër gaa, maa ngi dem, nag ma fekk gàlle. Loolu Oustaz Seck mooy ki nga xamante ni maanaam daf ko waxoon, xëy na sax niru woon na ay kaf wala sax ay caaxaan wala ay mbalak, mën nañ koo jàppee noonu, waaye wax jooju dëgg la ci jamono bi mu toll nii. Ndax Sénégal rek ngay gis tey ji ay agresseur bëccëgu nar kap kàmm tey ñuy agressé askan bi toog di leen seetaan, ku si nekk di dem di am loo xam ne yaa ngi koy réserver sa bopp ngir lan? Ragal. Te ragal googu wax fa dëgg Yàlla moo jaadootu, moo jaadootu benn yoon. Tey xoolal lii xew Sénégal, kenn xamul lu mu noonu. Ana gendarmerie, ana police? Xoolal Aziz Dabala ni ñu leen ko reyee, ni ñu ko reyee ba ci gu nar kap kàmm, ñu rey ko biir Sénégal, kenn xamul li xew ba tey jii nii. Yooyu nekk ay mbir yoo xamante ni jot na sëkk nag président Diomaye Faye ak premier ministre am ak membre gouvernement, ministre de l'intérieur, ministre de la justice, ñu jël seeni matukaay taxaw ci les temb ba lii mën a jeex biir Sénégal. Parce que mbir mi nag jéggi na doy. Ndax su ngeen bàyyee xel nervi yi nga xam ne ñoo fi génnoon ci li nga xam ne moom moo nekkoon affaire Adji Sarr yi, nervi yooyu nga xam ne ñoo yoroon seeni fetal, ñi yore ay pistolet, ñi yore ay fetal, ñi yore ay fetal guerre. Léegi xoolal tey jii mitrailleuse yooyu ñu yoroon, Arme boobu noonu nga xam ne amee woon nañu ko, arme boobu tey ji kenn mënu laa wax ci Sénégalais yi ne fii la nekk. Est-ce que nekkul na arme yooyu moo commencé nekk di génn? Kenn xamul, Yàllaa xam. Moo tax fi nekk ni nguur gi actuellement nañ jug ak seen i matukaay, taxaw temb, fexe sauver Sénégalais yi seen i bakkan, waaye fexe sauver Sénégalais yi ak li nga xam ne mooy seen i bien, maanaam seen i alal. Ndax lii nag ñaaw na, metti na. Wala dinañ dem ba tollu benn jamono boo xamante ne nag mbir mi nag fajal sa bopp mooy am. Te fajal sa bopp nag, bis bu demee nag ba nar am ci penc mi nag, anarchie lay doon. Te su boobaa Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te su boobaa nag lu nekk mën naa xew fi nga xam ne mooy biir Sénégal. Kon gouvernement bi, maa ngi leen di ñaan nañ jug taxaw ci li nu mu gën a gaawe. Li xew Kër Ndiaye Lo ñaaw na lool. Sénégalais yi, nañu bëggante te Yàlla tax, nañuy dimbalante te Yàlla tax, nañu bàyyi ragal bi. Xool leen mbir mi fa mu doon xewee, ñaata oto ñoo fa jaar, kenn xamul nu mu toll. Ñaata oto ñoo fa jaar, kenn xamul nu mu toll. Kenn lijjantiwul, kenn toppatoowul. Nañuy dimbalante te Yàlla tax, nañuy jàppalante te Yàlla tax. Def ko lu jub du am fit mukk ci këru àdduna, ak ngànnaay bu mu mën a yor du am fit. Te xam ngeen ni foofu noonu tey ji bu fekkoon benn oto dawoon na foncé seen kaw ak ay klaxonné, xam ngeen ni mos ñooñu dañuy am nu ñuy def pour rawale ci seen bopp. Ana gendarmerie yi, poste de gendarmerie yi, ana poste police yi, ministre de l'Intérieur? Bu ngeen xoolee tey Antoine ñàkk jom, nit ku tekkiwul dara kooku noonu, ñaata caserne gendarmerie la tabax ci li nga xam ne moom mooy Sénégal? Tabaxu ko woon dara lu dul rek nan la ñu mën a fexe rek ba mën a massacrer li nga xam ne moom mooy Sénégalais. Ana caserne Samba Diéry, ana caserne yooyu nga xamante, caserne gendarme yooyu nga xam ne moom la Antoine Diome tabaxoon ci dëkk bi, nga xam ne daanaka région bu nekk tabax na fa benn caserne gendarmerie, bu fekkee amu ko woon? Ana poste police yi, ana poste gendarmerie yi nga xamante ni ñu ko doon tabax? Ana équipe bi fa nekk, lan la ñuy jariñ? Ana seeni ngànnaay? Loolu ay mbir la yoo xamante ni yu daw yaram la, te jot na sëkk nag nguur gi taxaw ci. Président Diomaye Faye, taxawal ci lii. Sénégalais yi tiit nañu, Sénégalais yi jàq nañu sax, Sénégalais yi sonn nañu. Kenn ñemeetul, kenn amatul fit, kenn bëggatul la investir, ndax da ngay investir ba foo ni yaaree gaynde ga, ay band yu tekkiwul dara xëy ba ci ko nar ko kam ñëw dajji sa boutique, jël sa alal, nga commencé waat à zéro. Lii ñaaw na. Bu fekkee seen itam faatuñ ci sa bakkan sax, nga santee ko Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye xool leen rek li nga xam ne moo xew ci ki nga xam ne mooy Aziz Dabala tey, ñàkkul bakkanam, di ndaw lu tuuti, ñàkk bakkanam ci zéro ci Mali gi foro. Ana agresseur bi? Ana keneen ki ñu frayaatoon seen ci Dakar foofu noonu, yàggul dara après li nga xam ne moo nekkoon problème mu Aziz Dabala yi. Mbir yi lii wax dëgg Yàlla jéggi na dayo. Ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice, premier ministre, président de la République, taxaw leen ci lii ci nu mu gën a gaawe. Suñu force de l'ordre yi, seen njariñ dafa war a feeñ ci li nga xam ne mooy Sénégal, ndax kat alalu Sénégal lañ leen di fayee de, matériel yi ñuy jëfandikoo tamit alalu Sénégal la. Kon na Sénégalais gis seen bopp ci loolu, mooy nañ fexe ñu am kaaraange gu mat sëkk ba képp koo xam ne yaa ngi amee boutique, yaa ngi amee business wala yaa ngi amee alal, sa alal jooju sa xel man ci dal, soo tëddee mën a nelaw. Nit ñi seen xel dalatul pour tëdd seen kër, nit ñi seen xel dalatul ci pour teel a xëy, nit ñi seen xel dalatul sax nekk ñoom kese seen oto, nit ñi seen xel dalatul pour investir, ubbi magasin, liggéey ci te Yàlla rek tax ak li nga xam ne moom mooy développement Sénégal. Kenn amatul fi mu nekk nii li nga xam ne moom mooy fit, te dara waralu ko rek lu dul mbirum agresseur yi nga xamante ni tegewut fenn, te ñoom ñu ngee def lu leen neex te dara du leen si fekk, te loolu nag ëpp na te jéggi na dayo na. Kon mbokk yi, ñu ngi wàcc fi suñu kàddu, ñu ngi leen di jégalu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay lu bëri lool. Ñu ngi koy méttilu te di ko ñaawlu ba fu ñaawlu di yem, di wax ne nag police ak gendarmerie nañ jug ci lii ci nu mu gën a gaawee, ñu fexe nan la ñuy mën a jàppee ñii. Suñu agent secret yi dara teewu leen ci Sénégal, lépp lu ñu bëgg a xam dinañ ko xam ci nu mu gën a gaawee, lépp lu ñu bëgg a xam dinañ ko xam. Kon nañu taxaw ci lii ba ñu mën a gis ñi ba jàppale teg leen ci yoon, te nañu fexe nag di teg si ñoom ay daan yu diis. Man dama gëm ne lii xew Sénégal, bay bayal gi dafa ëpp, dafa jéggi dayoo. Leen mooy ndey ji bàyyi yore sa alal ñëw dajji butiku jàmbur, wala tey boo ko fa fekkee nga faat bakkanam ngir rek jël alalam, te yow moom dara du la ci fekk après quoi. Loolu fan la tege? Luy ndey ji bàyyi loolu? Tey dañu waroon a fexe agresseur yi ñu teg si ñoom peine yu diis a diis, nga xamante ni képp ku ci def lu mel nii ñu tëj la sa giir gi dund, tëj la sa giir gi dund, nga boole ko ay travaux forcés yoo xamante ni doo ko sañ a bañ. Gëm naa ne li tey jii bu fekkonte ni jën nañ ko mu nekk ay loi ñu teg ko ci li nga xamante ne moom mooy agresseurs yi nga xam ne ñoom ñoo koy def, parce que tamit na ko yor fetal wala nga yor jaasi wala nga yor leneen lu mën a rey nit tamit, mën ngaa rey nit ci zéro, te kooku day ñàkk bakkanam ci zéro. Kon tey agresseurs yi, dama gëm ne tey jii ministre de la Justice war naa mën a fexe ñu dugal ay loi yoo xamante ni dina tax tey jii ñooy di agresseurs yi Ñu mën a arrêté li ñuy def. Lu waay rombul nag, peine de mort boole ko ay travaux forcés ci képp koo xamante ni jàpp nañ la ngay def cambriolage wala ngay dajji wala ngay agressé wala sax nga def loo xamante ni faat nit la. Man dama gëm ni loolu lu war a am la. Foog ay daan yu diis am. Bay bayal gi metti na. Pick-up bu weex bi fi daan xew, Sénégalais yi dañ koo jooyo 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 bu mujj dañ cee maar noppi ci loolu. Gis ngeen pick-up bu weex bi tey jii ak ponkol yooyu noonu ngeen gis tey jii, ñëpp gis nañu vidéo yi, ñu ñëpp ñoo ko bokk gisandoo. Mu ñaaw lool ci réew mu mel ni réewum Sénégal, ak Sénégal fi mu toll ci mbirum pétrole ak gaz ak mbirum développement bi nga xam ne nekk na ko ak yaakaar gi nekk, te lii yëpp nekk loo xamante ni lu dangereux la te waruñu koo seetaan muy dem, te dañ ko war a bàyyi xel, teel see jug saafara ko balaa muy ëppi loxo. Nañ jug teel a saafara lii balaa muy ëppi loxo. Foofu la ñuy daanele suñu kàddu. Ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax, wéy leen di abonné ci Khalil TV. Ñu ngi leen di jaajëfal, jërë ngeen jëf.
Khalil TV mbokk yi, seen YouTube bu bees tax bi leen dikkal, fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci ay programme yu doy waar yu mucc ayib na ci lu jëm ci wàllum politique, débat, société, religion, culture, sport. Mbokk yi, yëpp ay programme la yoo xamante ni fas yéene nañoo ñëw ànd ceeg yéen. Khalil TV di Pan African TV bi nga xam ne mbokk yi moo leen ñëwal ci jamono. Kon nag mbokk yi, dee leen abonné, waaye itamit dee leen koy partagé. Bul fàtte nag bouton notification bi nga xam ne moo lay may saa su nekk suñu bépp vidéo bu ñu dugal di nga ko mën a jot ci saa si.